Naam, yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana nu dénk nu topp sunnaam, di topp sunna yi ñi ko wuutu te nekk ñu jub ci gannaawam. Mu waxoon ne: aleykum bi sunnati wa sunnati xulafai arrachidin almahdiyin min baadi, tamassaku biha wa addu alayha bin nawajiz. Hadisun sharif. Toppaleen sama yoon, muy sama sunna ak sunna si xulafaaw rachidun ak ñi ñëw ci gannaaw ga, na ngeen ci jàpp te matt ci ak i dégéj, maanaam bu dëgër daal. Yonent bi alayhi salatu wasalaam waxoon na, aw kama qaal, waxoon na ne: xayrul quruni qarni, summa alladina yalunahum, summa alladina yalunahum. Qarni mooy man ak samay sahaba, summa alladina yalunahum mooy taabi'una yi, summa alladina yalunahum mooy taabi'i taabi'in, te Malik min taabi'i taabi'in, kon ma ngi bokk ci xayrul qurun ala haddi taabir rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ana kan mooy Malik?